رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo ni seetaan ci seen site bii di Dak Médina. Tey nag ñoo ngi fii ci Parcelles Assainies unité 21, fekk si fi kan Serigne Gallas Mbacke Sindidi, di taawub Cheikh Abdoul Karim Mbacke moom Serigne Fallou. Tey di 12 fan ci weeru koor wi, ñu ñëw fii nga xam ne moom nii la koy doxalee at mu weer wi ba kere weer wi di jeex. Ndog yi saa su nekk mi ngi koy joxe di berndeel. Di nuyu Serigne Gallas bu baax, di ko siyaara, di ko jox wàccuwaayam, di ñaan sunu borom mu guddal aw fanam lool te wéral ko. Kon bu ko defee rek dañuy àndandoo ak sëñ Maas, sëñ Malick, ñu dugg ci biir, ñu xool li nga xamante ni si moo xew ci biir kër gi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Leen ko waxee woon rek, waaye nag ñoo ngi taxaw ak ki nga xamante ni si nag kenn la ci sëriñ bi, ñu di ko wax jëwriñ Lamp Thiam mi nga xamante ni si mooy lépp sëriñ bi. Moom la ñuy bàyyi rek jox ko micro bi mu leeralal ñu li waral ndogu yi ak kañ lañ ko tàmbali. Sëñ Lamp, bisimilah.
Auzubillahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maha balaa yi wa maha amradi wa birida tan xaadil ahradi. Ñoo ngi siyaar bu baax waa télé bi, di leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàcc, waaye di siyaare sëñ Mbacke Touré, di wax ne ndogu yi dañ ci am ndigalul sëriñ bi. Waaw, sëriñ Galas Mbacke Sindidi bu Cheikh Abdou Karim, ñun ay jëwrinam lan, ñoo moom ñoo nekk àndandoo liggéey bi, ñu yor daayira yi. Waaye nag at mu jot sëñ bi daf ñu joxoon ndigal ñu togg ay ndogu di ko jébbal jullit yàlla yi, ndax dafa xam li si joxe ñam, maam joxe ñam dafa xam njëriñ li. Mu ne nag ku bëgg a dab góor ña del togg aw ñam di ko jox jullit yàlla yi. Boobu ba léegi nag ay at yu bëri ñu ngi koy def si ren. Ren nag dafa gën a yaatu. Kon teew bi ngeen fi teg sëñ Mbacke, kontaan nañ si lool, waaw.
Waa xam naa ginnaaw bernde yi, ñu bëggoon a xam ndax bi ngeen ko tàmbalee yàgg na wala yàggul.
Waaw sëñ Mbacke, bi ñu ko tàmbalee léegi yàgg na trop nag, ndax bi ñu ko tàmbalee si ren war naa mat 4 at si ren. Daaw daal la nga ko deful muy wàllu corona bi, waaye nag boobaa léegi moom 4 at si ren ñu ngi koy def si ndigalu sëriñ bi. Sëriñ bi sax day tukki dem bitim réew, teewul dañuy jox ndigal ñu nekk si ndogu yi, togg ay bernde di jox julli ñëpp nag, taalibe yëpp nag dañuy ñëw, daayira yi sëriñ bi, waa ginnaaw raay, waa Tabla Tiwaawoon, waa diwaanu Galas, taalibe yi sëriñ bi, bugguma lim ñëpp rek, Bambey, Thiès, ñëpp dañuy ñëw si ndog yi di si jàpp. Waaw, kon nag loolu muy mooy ndax Baye Fall dafa war a joxe ndogu, ndax weeru koor dafa màgg. Soo nee Baye Fall nga, su weeru koor jotee da ngaa war a wane sa bopp si ndogu yi, mooy di togg aw ñam di jox julli li ñuy xewlu. Ndax boo nee du ma woor, du ma julli, li koy remplacer dëgg mooy jël aw ñam di ko jox julli ñi ñi woor. Boo demee tey ndogu ya kër sëñ Cheikh Jëmm noonu la mel, nga dem kër sëñ Amdi Xadi noonu la mel, nga dem kër sëñ Mudu Aminta Fall, foo dem Baye Fall yaa ngi togg aw ñam di ko jox julli ñuy xewlu. Baye Fall la loolu leen xamee. Sëñ Galas Mbàkke nag ci loolu la nekk di ko di si roy sëñ Abdou Karim Mbàkke. Tey boo demee Ndindi kër sëñ Abdou Karim nii la sëñ bi day togg di joxe rek, Baye Fall yi nekk di joxe ba koor gi jeex. Waaw, loolu daal la.
Ah, kii nag mooy sëñ Lamp Thiam mi nga xam ni moom mooy lépp sëñ Galas. Maanaam fépp fu sëriñ bi nekk rek, lépp ci loxoom la nekk nii. Moo war a yore wàllu programme ba, wàllu tant bi. Moom it nag di nit ku baax nag, di nit ku yaatal, di nit koo xam ni maanaam dafa xam wëlëre sëñ Galas yëpp. Moo xam jànkati xasida yi la, moo xam waxtaankat yi, moo xam nit yi sëñ Galas yi la. Ku ci ñëw sëñ Lamp mi dana la yaatal ba ngay gis sëñ bi. Bu dee ca tant ba da ngay jàng, bu dee ab waxtaankat da nga waxtaan. Loolu nag jàppal ni ñëpp ñu ngi la koy jëwee, muy lu rafet looy def loo xamante ni si bu ci teggi sa tànk mukk. Dafa mel ni nag ñoo ngi waajal guddig maam Cheikh gi. Waaw, ñu bëggoon a xam ba xam nan ngeen koy waajale.
Waaw, guddi maam Cheikh gi nag daanaka sëñ bi daanaka mooy yitteem. Fi mu toll nii ci lay dox, heure bu xëyee si guddi maam Cheikh lay dox, ndax daf koo taxawal boobaak léegi si ren war na mal 20 at si ren mosu koo tardé. Te yow yaa ko daan jàng, yow ba ngay tàmbali di jàngale sëñ bi guddi maam Cheikh boobu melutoon nii. Moo tax heure boo ñëwee sëñ naan ah Mbacke Touré de démb la, jox leen ko mu jàng. Kon yow ba ngay boo ñëwee tey ànd ak waa Medina TV ñëw fii dafa yell, ndax yow bàyyi woo ba sëñ bi xumb ngay doog a ñëw, ba sëñ bi wéetee xam ne kenn ñëw fi, man maa ko xam, maa ko fekkee ci nga daan ñëw di liggéey di jàngal sëriñ bi. Kon tey boo demee ba ñëw si ndogo yi ànd ak waa télé bi ñëw, def nga lu rafet.
Waaw, maa ngi si profité rek di siyaare jëwriñu sëriñ bi, mooy vice président liggéey bi, muy Mortala Diop. Moom jàmbaar la, ku am yéene si liggéey bi la, si ndog yi loolu da ko si def. Ñoom jëwriñ Baba, ñoom jëwriñ Rijal Gueye, ñoom Omar Diop, soxna Yande ak soxna yi nga xam ne ñoom Lamine nekk tabla Tiwaawoon, ñoom Moussa Sène, jëwriñ sëriñ bari na, ñoom jëwriñ ngañ, ñëpp rek dañuy jël seen alal di koy si ndog yi, di fi teew, di jëmmal ndog yi, di siyaare bi jëwriñ Baye Fall ñoom Keeba ak ñoom ñëpp ñu ngi si, ak ñoom Assane ñu ngi si biir liggéey bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare, ñoom Safi Badiane, ñoom ñëpp rek, ñoom soxna Kende Ndiaye. Waaye nag yow moom dañ lay ñaanal, ndax ndogu yi tey bëgg nañ su déwénee ñu gën a ñu yett fii ay mbana, yow ay gileem ay nag. Waaw, am nañ si yéene.
Waaw kay, jërë ngeen jëf. Kooku mooy sëñ Lamp Thiam di jëwriñu sëriñ bi. Di profité rek di siyaare waale soxna Sophie, sama xarit Sophie Badiane. Maa ngi koy nuyu, mi ngi may wax démb ni daa demoon sëñ Abdou Karim, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko siyaare. Kon daal lii ngeen gis nii daal mooy ndog yi nga xam ni mooy am fii ci kër sëriñ Galas moom Cheikh Abdoul Karim. Xam naa bu ndemee ba ci kanam dinañ dugg ci biir, gën a waxtaan ak sëriñ bi, jël njàng meeg li fi am yëpp rek, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
وكاملا كل ما ننو ونسدو فلنا كل ما نختار يا الله ولنا كل ذي سبي وزي أران فياسر كل ذي خسير يا الله. وزلزالة زدات والفار يا الله إهانة خلات مزيلة الخلاب وفاقة الخداش والجور يا الله وفتنة والوباء والغرق ما خراق والباء ما سراق والقاد يا الله خير وباد وانا من كربة الانتقام دلالة الخراج والغم يا الله غابة وخطا يا دالة زلال والماء والقزيز والغاز يا الله وولد مجنون ليلة المراد ثم جزامين ونزال يا الله ومن قبل خديد يا ثم آخرات ومن فدوهما يا الله يا الله يا من على كل شيء قادر وعلى عرش عظيم سوى بالغار يا الله. إني ذاتك والغازي من كاسي النبي الله.
زوجة زلوت بالدين يا الله.
Mbokki jullit yi, mbokki Dak Médina, ñu ngi leen di nuyu fii ci Parcelles Assainies unité 21. Ñu ñëw fii ci ànd ak émission bu mag bi di Pencum Touba. Tey ñu fekk si fi kër Serigne Galas Mbacke moom Cheikh Abdoul Karim, di taawub Cheikh Abdoul Karim. Waaye nag ñu toog ak kilifa gu mag goo xam ni borom xam-xam la, di sëtub Serigne Mor Absa Lo, muy Serigne Maam As Lo. Xam naa moom la ñuy bàyyi rek mu andi nu ay leeral ci koor, andi nu ay leeral ci wàllu ndogu yi, andi nuy leeral it ci laylatul xadar. Kon bu ko defee rek ñu teewlu, ñu déglu Serigne Maam As Lo.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa xayra dayfi ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, rawatina bokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax a baax. Di ñaanal Sëriñ Mahamadul Muntaxa Mbàkke, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye di ko ñaanal mboolem njabootug lislaam gépp. Di siyaara nag sunu sëriñ bi nga xam ne ci la ñu nekk këram, muy Sëriñ Galas Mbàkke Sindidi, moom Cheikh Abdoul Karim Mbàkke. Di ñaan suñ borom defal ko tawféex ak taysiir. Di ñaan suñ borom lépp loo xam ne mi ngi koy yëngu ci liggéeyal Seyxul Xadim, suñ borom defal ko ci lu kawe njortam. Di am mbégte lool, Serigne Mbacke Touré. Xam naa dañuy daal di dugg rek ci question bi nga nu posé, te muy weer wi ñu nekk, muy weeru màgg woo xam ne màggaayam suñ borom moo nu ko wax, ak it ngëneel li nga xam ne nekk na ci, ak it li nga xam ne moom la ñu ci Yàlla dik. Mu wax ñu ci Alxuraan ne: yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum laalakum tattaxun. Suñ borom moo ne: yéen ñi gëm, damaa wàcce ci yéen koor ni ma ko wàccee ci ñi leen fi jiitu woon, waaye nag damaa bëgg yéen bu ngeen wooree ba koor gi jeex ngeen am ca ak ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla mooy li nga xam ne moom la ñu suñu borom dig ci weer wi nga xam ne mooy weeru màgg di weeru koor. Noo ngi ciy siyaar nag Baye Fall yëpp, rawatina Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ñaan suñu borom defal ko xéwalu yaatu lool, rawatina ndogu yi nga xam ne ñoom Baye Fall itam ñu ngi koy joxe ci weer wi saa su nekk. Kon bu ko defee rek, xam naa sëñ Mbàkke, question boobu nga laaj te muy weer wi ak ndogu yiñ ci def ba ci jaamu Yàlla yeeg yëpp, ndax weer wi suñ borom dafa ñu cee dikk loo xam ne war na heure bu weer wi ñëwee ba jàll, kenn ku nekk ci noonu mu xool boppam. Li muy xoole boppam muy xool ba xam ndax loolu Yàlla dige woon ci weer wi am na ko wala amu ko, te mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag, Serigne Touba nee na du bari ay jooy, wala boo gisee mbir mu doy waar ci image mel ne da ngaa yërëmtalu, wala lu mel ne accident wala dara, wala bu la am néew rombee ngay jooy, wala bu ñuy waxtaanee dee. Serigne Touba nee na loolu du ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy li la Yàlla digal nga nekk ca, lim la tere nga bàyyi ko. Ndax suñ boroom kat dafa wax ci Alxuraan ne bindul jinne ak nit lu dul ñu jaamu ko. Maanaam nit ak jinne daal lenn képp moo tax suñ boroom indi leen fi ci kaw suuf: wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduni. Kon nag nu xam ne doomu aadama war na heure bu wooree ba koor gi jeex mu amee ci li nga xam ne mooy taqwa. Kon bu ko defee nag, ginnaaw nag Yàlla dafa dogal ñu ñëw ci kër sunu xarit, sunu sëriñ, sunu soppe, muy Sëriñ Galas Mbàkke Sindidi, noo ngi koy siyaare bu baax a baax. Xam naa ne léegi rek bi ngeen di dugg jël ngeen lu am solo, muy ndogu yooyu nga xam ne tamit seetlu nañ ne bu koor dikkee béréb yu bare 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 dañ ko fay def. Démb rek maa ngi koy leeral ay gone, tey war na ñoom ñi koy def nu xam li ñuy def fan mooy fan la cosaan li jóge. Lépp looy def ci diine dafa war a am dalil. Buñ la laajee li ngay def fan nga ko jële, nga ne lii kat maa ngi ko jële béréb sàngam. Ma ne leen nag ndogu yi Baay Faal yi di def mi ngi tukkee ci jàmbaar ñuy wax maam si Ibrahima Fall Babil Mouridini, moo ko doon amal ci biir kër Serigne Touba Xaadim Rasul. Li tax mu di ko amal, Serigne Touba moo waxoon taalibe yi ne leen: maa ngi bëgg am gan gu màgg, maa ngi bëgg am gan goo xam ne ku ma naw la, gan gu ma fonk, di gan gu riis, muy gan muy saw Ramadan al Mubarak. Mu waxe ko ci ne: yaa xayra day fi ata bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Serigne Touba da ko woowee ngën gi gan. Ñëwal, ndax yow mbégte rek nga indi. Bul ñëw nag ci kër gi ne ma danaa fi am nangami fan, ndax xam naa li nga may indil. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne woor leen ngir ngeen wér. Koor dafa am lu baree bare bari lu mu làmboo. Damaa jëlale ragal Yàlla gi.
Waaye fukk yu njëkk yi yërmande la. Fukk yi ci digg bi njéggal la. Fukk yi ju mujj yi goreel ca safara. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan fonkloo mboolem saxaaba yi li nga xam ne mooy weeru koor. Kon bu Serigne Touba ne nanu waajal sama xarit ba, sama soppe ba, sama gan ga, ba kenn ku nekk naan ban wàlliyu wala ban sërif la Serigne Touba di séentu, ndeke booba saw Ramadan al mubarak la ko tedd ki di séentu. Kon loolu liñ ci mën a dégg rek, njariñ li nga xam ne nekk na ci biir weer wi, moo tax mu naan ko yaa sahr rabbin karimin fii ka jadalana bi laylatil xadr saatil fadli wa raqadi. Naan ko yow weeru Yàlla wu tedd wi day, yow yaanu ci yow lanu Yàlla maye laylatul xadr. Moo tax sëñ Mbàkke, laylatul xadr guddi la goo xam ne gu mat a bàyyi xel la. Suñ boroom ci boppam dafa wax ne maa bind waaye yamalewu ma. Suñ boroom ni mu tànne guddi gi di laylatul xadr gën ci mboolem guddi yi, noonu la tànne àjjuma di saydul ayyaami, di sangu bis yi. Noonu la tànne mboolem pàkk yëpp, pàkku Màkka gën ci ak Madina. Waaye tam noonu la tànne Muhammad Rasulillahi gën ci mboolem mbindeef yi. Suñ borom boobu nag moo dellu tànnaat guddig laylatul xadar. Guddi googu nag nekk ci biir weer wi. Moo tax cay ci la alxuraan wàcc. Ndax saw ramadana lazi unsila fi xuraan, guddig laylatul xadar ci la suñ boroom wàcc alxuraanul karim. Mu jógee baytul izza ñëw lawhil mahfuz, nga xam ne bépp xew-xew bu am mu bàyyi ko lawhil mahfuz wàcc ci Muhammad Rasulullah, waaye ki koy indi mooy Seydina Jibril. Guddi googi nag am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne dañ ne dees koy wër ci fukk yi njëkk yi wala 15 yi, am ci ñu ne weer wépp sax guddi gu ci nekk guddi laylatul xadar la. Serigne Touba Xaadim Rasul nag tënkoon ko ci lakkasun niyetun sëxakon rayas xàkkajun jukkatun sëxakon mayes. Ren nag mu tombeek fukkeelu guddi ak juróom-ñaar. Day mel ne ba ca suba sa nag ci la yawmu badrin, badrul kubra, muy xare bu métti boobu nga dégg ca mu amoon ci weeru koor. Muy xare ba nga xam ne ca la lislaam amee ndam. 313 yu dajeeg 1000 bu teg duma leen, te dara waralu ko lu dul iman. Moo tax saxaaba yi, Serigne Touba nee na bu leen kenn fàtte, ndax bu diine taxawee ñooma. Serigne Touba nee na yow mi tagg rasulullahi, yow mi koy liggéeyal, bul fàtte mukk saxaaba ya. Ayaa xaadimal muxtaaru laa tansa saxabahu. Ndax lan? Saxaaba yi kat bu xare masa am, ñoom bëgguñu lenn lu laal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko kenn sànnee fet wala xeej wala dara, ab saxaabi yi moo koy taatan ci dënnam, mu dal ci kawam, mu ànd ak xeej ba daanu wala fett ga daanu, ngir bëggul lenn lu laal yaa rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Ni Sayxul Xadim waxee ne yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak a neexoon sa ndëggu lii ngay teg ci suuf ci tànk ci naaju tàng wi, ak a neexoon may der woowu man Ahmadul Xadim, ngir doo yëg lenn lu lay lakk. Ak a neexoon waxtu woo yëkkatee sab tànk ma dugal ci sama lex nga jóge ci jàll. Ak a neexoon boo dajeek ak dégg ma tëral ci sama lex man Ahmadul Xadim, nga jóge ci sa tànk ba sell bi yow Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te dara waralu ko lu dul bëgg ko. Ma hat mahabbatiyal muxtaara sayyidana hubbil maqani wa ahlina wal walada. Bëgg na yonent bi bëgg goo xam ne nee na far bëggatul alal, bëggatul kër, bëggatul njaboot, bëggatul dara. Yeggoon na ci day suukar baraada, da koy suukar ba mu liddu ko, waaye du mën a xam ci caf ak làmmiñam ndax saf na suukar. Day jël bant bu ko sëppee ci baraada bi, bu yëkkatee mu lidd ko, mu xam ne saf na. Yegg na ci caf ka ci bëgg rasulullahi, bëgg goo xam ne xamatul kaani, xamatul suukar, xamatul dara. Far mu ne dammi wa ahli wa awlaadi fidaahu lahu abdan xadima lahu muskaana li sanada. Far mu ne jël naa sama deret, jël sama dereti ñooñ, jël sama dereti doom. Sëñ Tuubaa nee na lenn rek moo tax ma jël ko, ngir jotu mbégtem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent boobu nag ci moom la suñu borom wàcce alxuraan mi nga xam ne moo wàccoon ci weeru màgg wii di weeru koor, waaye nag ci guddik laylatul xadar. Guddi googu nag suñ borom moo ne guddi gi, suñ borom moo nu wax ne dundal ko moo gën nga jaamu Yàlla 1000 weer, di 8304 mois, 83 at ak 4 weer. Moo tax suñu borom ne xayru min alfi sahri, 1000 weer yoo xam ne da ngay xare bëccëg yi di woor, guddi gi ngay xiyaamu layli. Ndax nee nañu kenn ci góor Yàlla yu jëkk yi moo taxawoon taxaay boobu, nekkoon jàmbaar lool ci lislaam. Am ñu ne Samhunal Xaasi la tuddoon. Dafa Yàlla da ko may kàttan mu xare 1000 weer yoo xam ne day ànd ak woor ak di naafila guddi yi. Léegi nag bi saxaaba yi di nettali loolu ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi nag bañ saxaabaam yi lenn loo xam ne dañ koy dan maanaam dañuy ñee ñeneen, maanaam di ñee beneen yonent, ndax mboolem li gën lépp mi ngi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Suñ borom nag yabal Seydina Jibril ne ko waxal rasulullahi ñooñam ñooñu di saxaaba yi, bëgguma ñu ñee kenn, danaa leen jox genn guddi goo xam ne bu nu ko dundalee Danañ ci jële lu kaw la kookee amoon. Moo tax suñ borom nag defal nu guddig laylatul xadar, mu gën ci mboolem guddi yi, muy xayru min alfi sahri. Moo tax suñ borom nag def ci nag yiwu rëy woowu. Sa suñu jàmbaar ji, xam nga ne boo demee ca Miftaahu Nasri fi du'a laylatul xadar, ma nga wax ne alhamdulillahi mujibi sil xadar man xasana fadlan bi laylatul xadar. Kon Serigne Mbacke Touré, barikàlla Mbacke, guddi googu bari na ngëneel yu ci nekk. Waaye nag kenn ku ci nekk rek, maa ngi ñaan ci guddi ga mu dàkk di ko ca def, yal nañ ca dajeeg mbégteem suñ borom. Ndax mbégteem suñ borom rek a maanaam mbooleem tariixa yëpp, kenn ku ci nekkit la muy wër mooy am ngërëmal Yàlla rek. Loolu nag sunu jàmbaar ji waxoon na ci loo xam ne war naa tax kenn ku nekk bàyyiwaat xel ne kon jullit ñëpp benn bopp lan. Suñ borom dafa wax ne waxtasimu bi abdillahi jami'an wala tafarraqu, na ngeen mooy ci buum gi te bañ a teqali ko. Sëñ Tuubaa ne fa kullu wirdin yuridil murida li hadratillahi walan yahida. Sëñ Tuubaa ne mbooleem wirdi yi boo ci jël jëfe la la borom wax, ci Yàlla nga jëm. Moo tax kon ci ngay dégg ne kan mbooleem guddi yi bu ci waay jàpp am ci yéenee dundal laylatul xadar, dana ci am loole ci kattanuk suñ borom, waaye ci kattanuk saw Ramadan al mubarak, ci darajey Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon weer waa ngoogu bari ay ngëneel, weer waa ngoogu bari na yiw, weeru promo la. Képp koo xam ne suñ borom defal na la nga fekk ko, woor ko ba weer wa jeex, war ngaa xoolaat sa bopp. Ni commerçant bi di natt boppam, war ngaa xoolaat sa bopp, lan laa ci jële. Doole ko ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy fexe ba li Yàlla bëgg nga ne ca, lépp loo xam ne suñ borom tere na ko, loolee nga woon ko ginnaaw. Loolu Sëñ Mbàkke mooy taxawaa. Moo tax suñ borom ne la'allakum tattaxoon, ngir ngeen gañe ci ak ragal Yàlla. Yal na ko Yàlla defal ci sa Ramadan al mubarak, Sëriñ Mbàkke Touré.
Waa kay, jërë ngeen jëf. Gën dégg ngeen kàddu yooyu nga xam ni Sëriñ Maam As Lo yëkkati na ko, jëmale ko ci weeru koor, rawatina yi nga xam ni mooy yi ci xew, muy wàllu ndogu yi ak wàllu laylatul xadar gi. Dégg ngeen yim ci leeral. Xam naa sax waxtu yi moo xaw a xat rek, waaye dinañ amaat ak moom yeneen jataay yoo xam ni dana gën a yaatu lool, ndax dafa mel ni sëriñ bi day génn si. Kon bu ko defee rek, foofu la ni yemandi ba beneen yoon danañ dellusiwaat ak moom ngir waxtaan wi gën a mën a yaatu, ñu gën a mën a xuus ci yu baree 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 bare. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyiduna Rasulullah. Bamba la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Amana Rasulullah. Bismillah, noo ngay door. Jam dafay tàggu borom. Bay Karim Mbàkke Fallilu, Yàlla laa la bëggee. Alaaji Fallu mooy sa baay, lii lépp Yàlla. Sëriñ Galas Mbàkke Sindiide, Bay Karim Mbàkke mooy sa baay. Yaa di saamaan sëtum ñangoor. Sëriñ Galas Mbàkke Sindiide. Bay Galas Mbàkke dafa jox xam-xam cëram. Digal ñu ñuy sàkku xam-xam ngir am ngërëm. Waxtu wu ne lu mu xat-xat, Bay Galas day xelal. Billaahi, Yàlla na jëm kanam. Ana soppe Sëriñ Galas Mbàkke Sindiide? Ana soppe Sëriñ Galas Mbàkke Sindiide?
Wa rahmatullah. Kon ñoo ngi fii, ni leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fii ci kër Serigne Galas Mbacke Sindidi moom Cheikh Abdoul Karim. Dégg ngeen sikkar si noonu ak Baye Fall bi. Tey fii la ñëwoon doon jël ndog yi nga xam ni moo amoon fii ci Parcelles Assainies unité 21. Di ñaanal Serigne Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njabootu Serigne Touba gi. Waaye di ñaanal Cheikh Abdoul Karim ak Serigne Abo Baraka moom Serigne Fallou. Di ñaan mbooleem taalibe yi, gis ngeen leen, ñoom sëñ Lamp, ñoom sëñ Ngañ, ñoom ñëpp, sëñ Faale, ñoom ñëpp ngi nii toog.
Ñuy Taalib yi nga xamante ne si ñoo ànd ak sëriñ bi liggéey bi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare jëwriñ sëñ Lamp, sëñ Lamp mi nga xam ni day kenn ci ñun, mooy ñoo ngi koy sant baax, di sant sëñ Ngañ ak sëñ Faali, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare, sëñ Mor Talla Diop, ñoom ñëpp. Kon nag bu ko defee rek ñu joxal leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر، رمضان نور هل سعد للأم طر. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر، رمضان.